Jaajëfal nañ leen bu baax ci ànd bi nga xamante ne rek yi ñu koy ànd ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek rapport OFNAC bu 2022 bi nga xamante ne rek daal di nañ koy fësal nag niki démb. Tudd nañ ci nag ki nga xamante ne rek moom mooy Mansour Faye mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ministre de développement communautaire, ci coowal 1000 milliards yi nga xamante ne rek daal di nañ koy wax. Publication bu nu mel rek waral goro Macky Sall bi nag daal di yëkkati ay kàddoom. Ñu fàttali leen nag, depuis rek ba ñu amee nag coppite ci bopp gouvernement bi, ñoom ci seen jëmmi bopp daal dañoo ubbi rek li nga xamante ne rek moom mooy reddition des comptes, ñeel ñu def bilan ak koppar yi nga xamante ne rek Sénégal daal dina koy moom, fan lañ ko dugal ak lañ ci def. Mu nekkoon dig boo xamante ne rek kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko nag diggoon nañ ko askanu Sénégal ca ba ñuy def lii di période de campagne électorale yi. Mbir mu nu mel nag waral rek kuréel gu ñu dëpp wala mbir mu nu mel waral rek kër gi ñu dippee nag Office national de lutte contre la fraude et la corruption di OFNAC daal di woon rek kii di président de la République jël dogal sàkku rek ñu publier rapport yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci diiru 5 at yi jàll. Boobule rapport nag tudd nañ ci kii di Mansour Faye, ñeel nag fonds force Covid 19 yi nga xamante ne rek tollu woon na ci 1000 milliards de francs CFA. Ci RFM nag, kii di Mansour Faye daal dina yëkkati ay kàddoom, nee na moom ci jëmi boppam daal amul lenn lu muy wax, amul lenn loo xamante ne rek dina ko signaler, ndax moom ci jëmi boppam kenn mësul koo woo, kenn mësul koo convoqué, kenn mësul koo déglu, kenn mësul koo wax lenn lu jëm nag ci programme d'appui alimentaire bu Covid 19. Moom ci jëmi boppam rek nee na OFNAC mësul koo woo, Cour des comptes mësul koo woo, amul benn institution boo xamante ne rek mu ngi woon ci réew mi nag mu woo ko wala mu déglu ko wala rawatina nag mu koy convoqué. Moom maire bu ndaw bi, moom maire bu Ndar bi nag, la mu daal di xam ne rek moo di moom ci jëmmi boppam rek kenn mënu koo topp ci wàllum yoon, ndax histoire Covid bi nag lépp jaar yoon, lépp lañ ko, lépp lu ñu ko waxoon rek ci boobule histoire Covid jaarale na ko nag ci yoon. Nee na nag daawul, làqatuwul, nëbbatuwul, mu ngi fii ci Sénégal di dégg, di leen déglu te di leen xaar, di kaddu yi nga xamante ne rek goro Macky Sall bi daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.